Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad, di feddali suñ kóolu téef ci Seyxul Xadiim. Ñoo ngi balu xaq bokk yëpp, di leen baal tey ñaan Yàlla boo leen jéggal. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd akub wér. Ñoo ngi koy ñaanal Cheikh Moustapha Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall aboori jàllullahi, ñu gën koo miin ci Sëriñ Amdi Xadi. Noo ngi koy ñaanal mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sunu jotaay bii, ñii mu fi yabal ñu taaralal nu ko, ñoo ngi ñaan Yàlla ñu dunda dund ñoom ñii ba màggate ci kanamu Sëriñ Amdi Xadi Fall. Sëriñ maam Lamp Fall, ñoo ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ziyaara sëñ maam Cheikh, di ziyaara sëñ Cheikh Touba Toul, di ziyaara sëriñ Cheikh sëñ Daam Sooda, di ziyaara bu baax sëñ Alaaji Fallu Fall, moom Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Sëriñ Assane, di ziyaara sëñ maam Lamp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Waaye ñoo ngi yóbbante ab siyaar bu mag ci sëriñ Abdou Louga mi fi bàyyi ko, di doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mi njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall aboori Jàllullahi. Cheikh Moustapha Fall ñëpp xam ko, waaye mu bokk ak Cheikh Chérif lépp. Mook Cheikh Chérif rek a taxoon maam Cheikh Fall wax ni jëleerlu ñaari jant feeñ na fa, ñaari jant fenk na fa. Cheikh Moustapha Fall mooy juru kii fi bàyyi woon bàyyi koo léegi, ak Cheikh Chérif mooy juru ñii fi toog, ñoom ñaar a taxoon ndax soxna Asu Sylla jëleerlu, ñoom ñaar rek a ko bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaayu sëñ Amdi Xadi. Sëñ Babacar Mbow, Yàlla na sa borom fay ko, Yàlla na sa borom fay ko. Yoon wii yoonu jëf la. Lu nit gàtt gàtt nopp ci yoonu murit di nga dégg ñu ni Cheikh Ibra Fall waxoon na adoom nanu bàyyi ba bis penc ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Su dee yoonu jëf la nag, sëñ Babacar Mbow defee nii mu defee, Yàlla dogal nii mu dogale, mu demee nii mu demee, war nañu koo wax jërëjëf te ñaanal ko Yàlla fay ko. Waaye yoonu jëf la de, nañ dem ba ëllëg ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Loolu nag moom la Cheikh Ibra Fall tàmbali woon, Cheikh Moustapha Fall sofu ca, muy dox di dox di dox di dox ba ci loxol kii fi nekk sëñ Amdi Xadi Fall. Te ku yokkul yaa wàññi, sëñ Amdi Yàlla na fi yàgg. Waaw, bu fekkee yoon wi yoonu jëf la, sëñ Amdi du des ginnaaw, du manqué jëmmi kenn, Yàlla na fi yàgg. Maa ngi nuyu suma waajur yu baax yi nga xam ni ñoom Baye Mbaye Ngiraan mu baax mi nga xam ne bu ma gisee jotaay bu ma fekk danaan bu fi Saliou nekkee dootuma wax, fu ma fekk rek danaan nañ jox Saliou mu wax. Nag day yaakaar ni da ngeen ñuy folli, ma ni ko nun rek a leen fal, nun rek a leen fal. Waaw, ku gàtt xel day jàpp ni dëgg
Yàlla ko ni faw ngeen aw nu, ndax danoo awoon sunuy baay. Ke gàtt xel nag day jàpp ni da ngeen noo bëgg a fulli, waaye fulliwu leen nu, da ngeen nuy aw, aw leen.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa, bisimilah.
Maa ngi ziar sëñ Babacar Ka mu baax mii. Bi ma gisee léegi tey lañ njëkk gisee ci àdduna, mais bi ma gisee ma jàpp taf ma ci boppam ma suma xarit nga. As bii mu toll ak as bii ma toll sunu xaritoowee Serigne Touba la. Bi may def ci boppam mës na gis sama jëmm ci saa yi. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Waaw, tey lañ njëkk gisee loolu nag sëñ Touba la. Kii nag sëñ Amdi Moustapha Seck nag moom day suma xarit. Waaw, maay moom muy man rek.
Waaw, parce que bu fekkee ni li ñuy def dëgg la, bu fekkee ni Yàlla moo tax, moo war a doon man ma doon moom. Bu Yàlla taxee xëccoo dootu am. Sëñ Aliou Badara Ndiib, Yàlla na nga gudd fan. Maa ngi nuyu sëñ Mor Ngiraan mii, ñoo bokk bàyyi maag moom, Baye Mbaye Ngiraan ay bàyyam, muy def lii ñuy def, ma ne ko ni nu ko ma ne. Barki dem bi ma fekkee Italie, dafa daw rek ñëw ci man tafu, ñu bokk ànd, bokk suñu bàyyi, doon ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi, ba keroog may dellu di ko fa bàyyi ci sëñ Tuubaa ji. Mooy lii may wax ci sëñ am di nanu ànd te xam ni ñii way ci saa yi bëggante nañu, ànd nañu, doon ay vedette, te ñoo gën a bari ñuy waxtaane sëñ Tuubaa. Te bu fekkee am na lu mu war a waxtaane mu am njariñ, Cheikh Ahmadou Bamba la ak dundam bi. Fii nag ñi fi jaar ñëpp wax nañ ci barab bi, waaye damaa wax bërki démb ci guddi dimanche ci télévision bi, ma ni su fekkoon yoonu murit nit la, Mbàkke Kajoor la juddoo. Fii la Cheikh Ahmadou Bamba génn bisu 27 ci weeru koor, di bisu ajjuma laylatul qadr, ba nu xëy mu wax ni saafaxani rasulullahi bi xawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabihim bi dars faqat. Wax nañ ni ña fi newoon te xooloon ko xam ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jii ñu bokkal nekk ci daara ji du nit, di ko jox seen bopp benn benn, tàmbale ko ci sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, sëñ Massamba Diop Samb, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Mamadou Lamine Gueye Firdawsi, sëñ Darou Assane Ndiaye, muy dox ba déwén at mi am koor ñëwaat am 4 fan, daa bay maam Seynabou Ndiaye nuyoo fii, Sidi Ibrahim nuyoo fii. Def fi 16 jours, muy bisu dimanche, ci lañ signé pacte bii mu doon nettali, bii ñoom ñii ñu doon nettali léegi ci Minanu Baaxil Xadiim, Sëñ Basiru Mbàkke bi, ci la ñu signé pacte bi mook Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye mbaa xam ngeen leen, ku jëful jëfi maam Cheikh Rafal doo jariñu ci sëñ Touba. Bi mu ñëwagul Ahmadou Bamba la nu doon wax sëñ Bamba, baatu sëñ Bamba Cheikh Ahmadou Bamba ko njëkk a déggee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Bamba. Fii nu nekk la Cheikh Ibra Fall waxe woon ni ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bii, ku mu woowul doo ñëw ci néegam bii. Ku mu woowatul rek nekkatul nit, day def daraas daraas ba mu neex ko rek ne jalañ ci kanamam, déedéet, ku mu soxlaatul dootoo tàbbi fii. Maam Cheikh Ibra Fall la njëkk a bëkk néegu borom Touba, fii la xewe. Waaw, bëkk néegu maam Cheikh Ibra Fall ko njëkk a def Cheikh Ahmadou Bamba, fii la xewe. Ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bi, daa xam ji daa ji kenn dootu ko àbb di ci bind, fii la xewe. Fii la xewe. Dootee su ko jub waaxu ba tolloog moom ni ko saa sam loxo, déedéet, boo ko jubee da nga def say bëti oom ni koy julli, jox ko ñaari loxo foon loxo bi, fii la xewe. Man nan décortiquer ndànk ndànk li Cheikh Ibra Fall jàngale pour ñu comprendre. Am na ko wax léegi ni li mu mel da koo ëndaale, d'accord, mais moo ko sa ñëpp. Xam nga mënoon na ko ëndaale mu yëfam mu pratiquer te dem, waaye moo ko sa ñëpp ba tax na ku jariñooti ci Cheikh Ahmadou Bamba ak foo ci jariñooti, Cheikh Ibra Fall dina am récompense, mënoo ci dara. Bu law doxinam neexul sax mu jël récompense ci yow boo bëggee jariñ ci Sëñ Tuubaa. Ak koo mën a doon nag, ku la mën a jur foo mën a ne. Li may wax ak xale yi nga xam ne ñoo toll si suñu jamono jii pour ñu comprendre façon waxtaan bi may wax ak ñoom, mooy dama leen di wax ni maam Cheikh Ibra Fall mooy mot de passe yoonu murid. Mot de passe nag bu fekkee dañ la koo joxul ci ab machine, lu machine bi sophistiqué sophistiqué te amoo mot de passe bi doo ko jariñoo. Yoonu murid bi ñu ko doon misaal ci ordinateur, Cheikh Ibra Fall mooy mot de passe bi. Ku jëful jëfi Cheikh Ibra Fall doo jariñoo borom Touba. Ah, dafa waxoon ni adoom sëñ Bamba du aw yoon, bu dee yoon fu mu jëm. Adoom sëñ Bambay dëkk bi, man Ibra Fall maa yoon wi, ku ñëw ba ci man agsi nga, ku ñëwagul ak seegoo, ku ma romb ëpp. Lii xew ci yoonu murit mag moom, ku mag bu ñëwee ku ka gën a néewi at wàcc, donte moo ne woon ca kaw ci Mbàkkeek fépp, loolu Cheikh Ibra Fall ko implanté ci yoonu murit. Lii xew ci yoonu murit mën a nekk fii te amul feneen fu dul ci yoonu murit, Cheikh Ibra Fall ko implanté. Daa bay maam Seynabou Ndiaye, man nag sëñ Bara Mbàkke lañ ma waxtaane la, Waaye daal moom moo waxoon ne adoom maa xam le woon naka la ba ñëpp xam naka la, te du ma doxoon ba daje ko dawkat bu ne ci la bokk ma xamal ko naka la. Adoom ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab. Ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, ku dul kii séddale sañoo koo wax. Cheikh Ibra Fall lay séddale ci yoon.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Baye Serif Aïdara ba soxnaam faatoo ci njaareem, mu nga dëkkoon ci xurwa. Ma ànd ak sëñ Moustapha Guèye ñu dem ci bisu ñaan nga. Néeg bi ñu toog, lal bi fi nekk, sëñ ma Demin Jóob Dagana ñëw toog ci lal bi. Ci kanam tuuti sëñ ma dem agsi, sëñ ma Lamin randu ci lal bi ngir xajal sëñ ma dem mu toog. Sëñ ma dem gàntu, sëñ ma Lamin gako mu gàntu, sëñ ma Lamin gako, sëñ ma dem ne ko kon ma wax la la ma maam Cheikh Ibra Fall waxoon. Maa jóge fii dem kër Cheikh siyaare ji Cheikh Ibra. Cheikh Ibra waxtaan ak man ba yàgg mu ne ma dem, ma ne ko Fall, mu ne ma yaari taat yu bokk toog, am na ci taat wu mooy boroomam. Ne ko man nag sama taat bu mooy boroomam.
Maam Cheikh Fall lay yoon wi, moo jàngale yoon wi. Xanaa xamoo leen ni Sénégal benn problème la am, mooy l'islam ak ponk l'islam lan xàmmeewul. Waaw.
Guddalu ma damay seere. Gis nga xalifa général bu Baay Faal, yel ni nit yal na dem dof, bu dofet nu topp ko. Takku lu ci ak nite dani ku mag ci sama yoon yi nañ ko jiital. Maamam sëñ làmp mii Cheikh Modou Fatma Fall moo jur way juru kii wu jigéen. Cheikh Modou Fatma ne ko waa Fall, bu dof magee nag, bu dof magee, mu ne ko bu dof magee, bu sayee ba daanu nañ ko fomp ba mu set tegaat ko ci kaw toogu bi. Waaye na ngeen ko laaj ne ko waa yow alal jin la jox, buñ la ko joxee koo ko jox, bu ne ki fi nekk Sëñ Bamba rek jox ko may fay doxal.
Waaw kay, mooy yoon wi. Damaa wax ni bàyyam di jërëjëf, Baye Mbaye jërëjëf. Damaa wax ni Sénégal problème bu ndaw lañu am, mooy xàmmewuñu l'islam ak ponk l'islam. Luy ponk l'islam? Sahadatu an wa anna muhammada, iqaami, itaa'i, sawmu, hajju bayti liman istataa ilayhi sabila. Mais loolu ay ponk la. Lan la yanu? Mooy l'islam la yanu. D'accord. Léegi nag pour xale yi comprendre, ndaw ñi may waxal pour ñu comprendre, gis ngeen tibb yi mooy ay ponk. Bu fi nekkoon serpent bi nekk fi te laluñ baas bi, du dox suñu digganteeg asamaan. Tibb yi baas bi la yanu, ponk l'islam, l'islam la yanu. Lan mooy l'islam? Mooy li fi Cheikh Rafal indi ak taalu bi. Léegi nag man sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara lañ may waxtaane loo, xaaral ma ñëw. Sëñ Bara Mbàkke doomi soxna Aminta Lo la. Sëñ bi moo wax ne ndey ci la, sëñ Abdoulaye Mbàkke dañu ndeyee lépp. Sëñ Bara doomi soxna Aminta Lo la. Gis nañ fi jigéen ju baax ju nekk, coow nañ jigéen ju baax ju nekk ci àdduna bi. Jigéen defal na fi ab sëriñam lu nekk, lu baax lu ne jigéen def na ko fi, ñu ni moo tax mu am doomi nangam, waaye toogal ma faatu ndey sëñ Bara. D'accord. Sëñ Bara sancul Mbàkke Kajoor de, waaye xaasi sëñ Bara ta moo tax ñu koy màggalale Mbàkke Kajoor. Sëñ Bara sancul Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ko sanc. Ba mu fi jógee sëñ Mbàkke Ibra ko moom. Sëriñ Ibrahima Mbàkke rek sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko moom. Bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di waaj fii la woo ki ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee, woo sëñ Mbàkke Ibra ni ko Ibrahima Ahmadou mi mooy sa taaw, Ahmadou Ibrahima sa baay. Moo am doom ju mag moom sëñ Ibrahima, mooy sëñ Mbàkke Ibra, moom lañ daa wax sëriñ Mbàkke Kajoor. Ñu nuy waxee Sëriñ Touba, di ko waxee borom Darul Muxti, sëñ Darou Muxti, di ko waxee maam Cheikh Anta, sëñ Gaawaan, sëñ Ibra Mbàkke moom, sëñ Mbàkke Ibra mooma woy juru ñoom sëñ Amar Fall Mbàkke, sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak sëñ Habibu borom daara ju mag ji, sëñ Habibu Mbàkke imam. Ñooñu seen way jur moo doon Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi mu fi jógee sëñ Darou Muxti pour dëkk bi, sëñ Touba mësta bëgg mu gent, fu nekk jógee nañ fa mu gent, waaye Mbàkke Kajoor mësta gent. Xam nga lu tax? Mooy Sëriñ Touba moo bëggul mu gent. Gis nga bi sëñ Mbàkke Ibra wàccee liggéey te fekk sëñ Amar Fall ñoom toll ci jàng noppeeguñu, sëñ Darou Muxti la fi andi. Maam Thierno Ibra Faty bi muy sanc Darou Muxti fii la jógee.
Waaw, fii la ko sëñ Amsu Jaxate jox fekk jox ko leetar mu liir, mu ne ko jàng, xëyal dox jàng ba tollu barab sàngam, taxawal foofaay kër ga Darul Muxti laa ko tudde Ceerno, lu la fa fekkul dama ko amul. Birahim Fati sama ci bayti bi mu fi jógee ci lañ wax sëñ Touba jawli boobu sëñ Baara Mbakke daan def, mu ñëw nuyoo, mu ne ko Mamadou Lamine foo jógee, yaa ngi ci dox bi rek? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga bindal ma fii alxuraan. Jox ko këyit yu bari, ni ko damaa bëgg nga bindal ma alxuraan. Mu ne ko hey, ci ñaata fan dey? Mu ne ko binde ko ni ñu koy binde rek. Mu dem bind ko ci 16 jours, ñii ni 17 jours, ñëw jox ko borom Touba. Ci la ko borom Touba yebal fii mu remplacé fi sëñ Darou Mousty. Bi mu ñëwee kër sëñ Amal Fall Mbakke la dal, fa la def 3 weer. Sëñ Baara Mbakke màggalu jumaa del ula mooy demain, mooy 28e jour ci jumaa del ula ci ama tasasin taa tànk 1309 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad, 1891 le 29 décembre ci la sëñ Baara Mbàkke gën a jamono. Bis boobu la Cheikh Ibra Fall waxoon ne adoom tey day niis de, jant bi du génn de, sëñ Bamba day am gan. Waaw kay, mu feeñ, ñu ni ko soxna Aminata Lo am na gan, mu woolu maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, ñu ñëw, mu ni leen gan gii li ngeen fi doon sàkku si muy ngërëmu yàlla, gan gii ñëw ëndaale na ko, mooy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Fall. Daa doy? Waaw, bu doyee rek baax na. Sëñ Bara Mbàkke, waaw. Xam nga ni doole ju toll ni feeñ, ñu gër ñu la cere gërëmee diw ak diw ak diw ak diw, ponkal yooyu nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murid, te ñoom ñeent ñi ma la tuddal, kenn ku ci feeñoon ci ku dul kër sëñ Touba, yaay yilif jamono ba keroog ngay gis ku mel ni sëñ Touba. Cheikh Ibrahima Fall xajul ci ginnaaw kenn góor, sëñ Bara Mbàkke indaale gërëmam. Maam Cheikh Ibra Fall ku dul sëñ Touba bu naawoon war ci sa kaw ci wilaaya da ngay sukk, doo avancé benn pas. Bañ na ko ba ñu daa yegg ci yàllaa ko ñëw la daa wax doom. Maam Cheikh Ibra Fall soxla wuloon ñii ñoom Saliou Samb ñii soxla wuloon leen wax doom. Ñii di gént di ko fàtte, Cheikh Ibra Fall daaw leen wax doom. Ñii dem ak a ñëw, ñu mel ni ñi sëñ Matar Touré, ñii sëñ sama baay sëñ Mbaye Ngiraan doon wax. Gaa yi yàlla yooyu nga xam ne boo jullee ci seen ginnaaw yor sobe ñu xam ko, ñooñu la Cheikh Ibra Fall ñoo la nuyu. Maam Cheikh Ibra Fall ah doom ak laaj la dara nga ne ko xaw ma ko def Fall, mun la da ngay gone, te ñooñu dañuy dem di ñëw di fekk décret ca kaw. Cheikh Ibra Fall ñi daa wax doom, góor matu leen sax apprenti. Doomam yi rek, doomi Cheikh Ibra Fall yi mu meññ rek, doomi Cheikh Ibra Fall yi mu meññ rek xajuñ ci ginnaaw kenn. Waaw, jenn doomi maam Cheikh Ibra Fall duñ la waxal palmarèsam ba mu jeex di nga xam ni kii bu dul woon kër Sëñ Tuubaa du sukk. Mu defar ñu toll noonu, fu Sëñ Tuubaa samp mbër mu samp fa mbër. Cheikh Mouhamadou Lamine mi indaale ngërëmam, war ngeen xam ne dara la. Sëñ Bara Mbàkke toog na fii ni hey, doom ju ma am waliyu la dey. Ma ne doo di waliyu nag du ay caaxaan, waaye doom ju am muy waliyu nag moo gën a garaawati nag. Fexe ba doom ju am muy waliyu. Sëñ Bara hey, doom ju ma am waliyu la dey, muy góor muy jigéen. Soxna Fat Fall Mbàkke traversé muy hey, Fat Fall Mbàkke mii sax fu mu joggi dey, ku fa joggi yàlla jéggal la dey. Wilaaya ci sëñ Bara Mbàkke la yem, waaye taalibe yaa taxoon sëñ Modou Moustapha naan ndax Mouhamadou Lamine dinay solo dal. Sëñ Modou Moustapha mosutoon a gis dàll. Loolu Cheikh Ibra Fall la ko implanté ci yoon bi. Ndax dégg nga wax bi léegi nag, ñi ma la tuddal nii fii la ñu jébbaloo woon Sëñ Baara feeña Touba, ñu gërëme leen fa.
ci Mbàkke Kajoor.
Àdduna di dox ba ñoom fa ñu jébbaloo woon, tey buñ naan sëñ Baara la ñuy màggalal, foofu lañ koy delloo si. Kon coïncidence am na, doy na. Jërë ngeen.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Samb. Baye Mbaye Ngiraan.
Waaw góor, jërëjëf.
Waaw bay maa ngi tuub, damaa génne léegi ci Cheikh Moustapha Fall Falilou moom sëñ Modou Aminta, Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta, nu waxtaan lu yàgg mag moom. Ma yor rajo bi bay daaneel te jotuma koo nuyu. Sëñ maam Cheikh bi may nuyoo dafa fekk nga génn. Ñoo ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan. Sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta, ñu koy gën a xam ci sëñ Moustapha Mbar mook sëñ Falilou Fall, yàlla nañ fi yàgg.
Serigne Cheikh Rokhaya Fall moom Serigne Cheikh Fall bàyyi góor Serigne Cheikh Ndigal, yàlla na fi yàgg. Ñoo ngi ñaanal njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, yàlla bàyyi leen fi. Soppiku mën naa am fu ne, waaye kër Cheikh Ibra Fall dara du fa soppiku. Li fi seen maam yi bàyyi woon ci la nu nekk, yàlla na ngeen fi yàgg. Référence bi ak delluwaay bi ci yoonu murit ñoo ngi koy xool ba tey ci kër Cheikh Ibra Fall, ndax li Cheikh Ibra Fall bàyyi woon ci ngeen nekk, yàlla na ngeen fi yàgg. Ñoo xam ne nag boo leen xoolee la la taxoon ba nga war koo faxas dellu siwaat ci kaw tracé bi faxasoo ci yow, ñooñu dañ fee war a yàgg pour yoon bi dox. Bu fekkoon ñëpp ñoo ngi jël référence ci nii waa kër Cheikh Ibra Fall bàyyeewul la fi seen maam bàyyi woon, dara du am jang-jang. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Mbaye, xam naa lu mu si bëgg a yokk.
Waa kay, jërëjëf sëñ Saliou, sama doom ji na fan lu gudd te ànd ko wér. Waaye wax nga dëgg, Cheikh Moustapha Al Karim, da ngay dellu ci Aminata Yàlla ak Amadou Yàlla, ñoo bokk ndey ak baay. Amadou Yàlla jël mbiru Kura Touré am ca Roqaya mbiru ak Yàlla mbiru ak Joor. Roqaya mbiru moo jur wàcceet, mu jur soxna Fatma, mu jur sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yàlla mbiru jur Xari Jeng, mu jur soxna Fatima Modou, mu jur sëñ Basiiru Mbacke, moo jur sëñ Muntaxa mi, ñoo bokk ndey. Waaye Aminata Yàlla lañ jox sëñ Kokki Njaga Isa, mu am ci Muudu Aminata ak Samba Aminata ak benn buyo ak Ndaak ak Marema ak Xarimaam ak Njaga ak Faalo. Xarimaam moo jur Aminata, Xarimaam mu jeex Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Baara mi nga tudd léegi. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye.